Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Alhamdulillah, jërëjëf Cheikhuna Ahmadal sang Cheikh Souleymane. Ñu ngi sant Yàlla bu wér ngir li nga xamante ne moom la nu Yàlla defal, ndax cant daa bari ay xaaj, waaye ku tedd ki bi ma koy xamal, ñaari xaaj la ma ci xamal. Nee na ma nit ki day toog ni alhamdulillah, ñu ne ko lu tax nga wax ko? Mu ne ndax li ma Yàlla defal, Yàlla ma may ay soxna yu bari, Yàlla ma may xaalis bu bari. Kooku cantam am na solo. Waaye mu ne ñaareel bi, kooku ñëw na ne alhamdulillah, ñu ne ko lu tax nga wax ko? Ne ndax Yàlla gindi na ma ci boppam. Kon nag ñun dañu naan alhamdulillah ndax dañoo daj ci ñaar yépp, ndax ku dajee ki mel nii, loo mën a def dajeeg ñaar yépp. Kon ku tedd ki day jàngale lu bari. Dafa am benn tuttànk ak góor gi ñuy wax Abu Shohdi. Waaye bi tuttànk bi ñëwee, daf ne ko yaa Abu Shohdi, mu ne ko ah. Ñoom labayka lañ daan wuyoo. Mu ne ko yaa Abu Shohdi, mu ne ko labayka. Mu ne ko lan mooy dayoog dëdd? Mu ne ko suñu amee ñu xewlu, suñu amul ñu toog. Xam nga lan la ko wax? Raza balaaxu naa min bal xam lii nga ma wax de, sama xaj ya nekk bal xam nii la ñuy dundee. Lan mooy dayoog dëdd? Mu ne ko suñu amee ñu xewlu, suñu amul ñu toog. Mu ne ko raza balaaxu naa min bal xam, suñu xaj ya nekk bal xam li nga ma wax noonu la ñuy dundee. Ndax wax na dëgg, mala su amee lekk, waaye su amul toog. Mu ne ko comme lii nga wax, delloo naa la question bi, lan mooy dégg dëddu? Mu ne ko suñu amee ñu jox ñu amul, suñu amul ñu sant Yàlla ba mel ni dañoo am. Te it mu nangul ko ko, waaye su ko neexoon mu rëy nekkee xale bu ndaw la. Ku baax ki day wax ne xale amul, waaye li am mooy tut tànk. Ndax borom daaru daa wax ne baat bi képp ku ci xas jot, nee na yow dootoo xale. Soo defee sa bopp xale, yow dootoo xale. Tut tànk mooy ki jot mbir mi, waaye nag mun a gutee jox, mun a gutee dox. Kooku moo di tut tànk. Ndax lan? Tànk ya ñoo tuuti.
Waaye soo lambee la ca biir, xam nga ne ci du xale, waaye tu tànk la, ndax tànk ya tuuti. Kon moo tax ku deeti gi day jàngale lu bari. Ba léegi it ñu doon ñoo xamante ne dañ leen di wax Yàlla Yàlla. Baat boobu yéem jamono lu wér, waaye it yemuñ ci ñuy wax gis Yàlla. Xam nga comme tuddee nañ leen Yàlla Yàlla, baat boobu yéem jamono, ñu ëlbatiku di wax gis Yàlla. Lii dina yéeme de. Waaye nag déglu naa ci bandam mu ne ki ñu yar daf ñoo jàngal ne lépp lu nit wax na ngeen ko wax ne na ko leeral, waaye yéen it lépp lu ngeen wax na ngeen ko leeral. Waaye ñoom Yàlla Yàlla yi biñ ko waxee teg nañ ko fu wér, te it leeral nañ ko ba mu leer nañ ak jamono. Kullukum koo xamante ne jàngkat nga, li ëpp ci jàngkat yi fi ñuy weddee gis Yàlla mooy yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam nee nañ bi muy wax Yàlla ne ko dama laa bëgg a gis, Yàlla ne ko déet Muusa, mënoo maa gis, waaye soo ma bëggee gis xoolal ci doj bi, su saxee palaasam dig ma gis, waaye su saxul palaasam. Nee nañ Moussa bi mu xoolee doj bi, doj bi daa toj tasaaroo. Kon doj boobu ban doj la? Te nee nañ doj boobu soo demee yaa ngi ko fay fekk nit ñi di ko ziyaar. Kon doj boobu man damay wax ne mooy la yonentu doon wax ne xol dina tilim ba mel ni wëñ bu xoomaat. Ñu ne ko waaye yonent, lan mooy raxas loolu? Mu ne laa ilaha illallah shifaawul xulub. Laa ilaha illallah mooy raxas xol. Saabu bii raxas xol, kooku laa ilaha illallah la. Waaye saabu bii fóot sa yére zahiri, kooku ca bitig ba ngay dem jëndi ko. Waaye ñaar yëpp dañ koy jënd de. Bii di nga dem génne 250 joxe, ñu jaay la saabu. Waaye bee soo génnee 250 joxe bañ jaay la saabu, suba ñu fulal la ko ay milliards. Waaye bii soo génnee 250 joxe, dafay yem, dootoo ko récupérer. Kon moo tax ki ñëw di jox seexu murabbi bi, bi ne ko nii loxo ba jox ko li koy jox, dangaa xëccaat sa loxo. Xam nga lu mu firi? Jox naa la, waaye dinaa ko jëlaat. Jox naa la, waaye dinaa ko jëlaat. Dénk naa la ko, waaye dencal ma ko. Kon moo tax sang ñaan daa yéeme lool, ndax ki jug ngir defal jamono, leeralal leen ne man li may defaree jamono, su ñëwee ci hadis ma indil leen ko, su ñëwee ci Alxuraan ma indil leen ko, kullukum waxu góor Yàlla yi su ñëwee ma indil leen ko. Gaa yi nag léegi liñ foog jaamu Yàlla, julli, woor, na taskaaji Màkka, ñi ñoo réer. Xam nga Cheikh Moussa daa wax ne julli du jaamu Yàlla, woor du jaamu Yàlla, nat aska du jaamu Yàlla, aji Màkka du jaamu Yàlla. Te nee nañ lu dul jaamu Yàlla neen la. Wa ahlu Sariya soo demee loolu lañ lay wax, lu dul jaamu Yàlla neen la, yooyu du jaamu Yàlla, nangu nañ ko bu wér. Xam nga lan mooy jaamu Yàlla? Yow nit ki, yow yaay jaamu Yàlla, waaye lee Yàllaa ko digle pour yow jaam bi nga def ko. Yow nit ki, yow yaay jaamu Yàlla, lee Yàllaa ko digle pour yow jaam bi nga def ko. Kon li Yàlla digle pour nga def ko, nga ñëw def ne loolu man mooy man, wala moom mooy Yàlla ma la ko digal, yow yaa réer. Li tax ma ne julli du jaamu Yàlla, woor du jaamu Yàlla, nat aska du jaamu Yàlla, aji Maaka du jaamu Yàlla. Cheikh Moussa def ne la jaamu Yàlla mën nga toog sa kaw lal di ko def, te jaamu Yàlla amul waxtu. Te julli dañ ne la sooy dem fu sori, su nekkee ñeent la woon, yow may nañ la nga def ko ñaar. Xoolal rek, waaye jaamu Yàlla nga dugg ci biir oto bi, waa ràññeel li nekk ci oto bi. Yow foo toll daal yow yaa ngi jaamu Yàlla. Yow dugg nga ci oto bi nga ne lan bisimilah, yow Yàlla maa ngi tàmbale ci sa tur wi. Ñu ne la ah, lu am tur am na jëm, te yow comme woo nga tur woowu, foog naa ne xam nga tur bi te it gis nga ko. Comme dang ne ko yow Yàlla, yow Yàlla maa ngi tàmbali ci sa tur bi. Kon nit ki soo jàkkaarloog moom nga naan ko yow, ñu ne la waa yow Yàlla moomu nga wax fan la ne? Yàlla moomu nga wax est-ce que dañ koy gis? Nga ne déedéet, Yàlla duñ ko gis, ndax wér na ci Alxuraan Yàlla dañ koy gis jër. Waaye ana naka la jaam bi mën a def ba gis Yàlla? Xam nga bi Yàlla naan huwa awal wal aaxir wa zahir wal baatin, waaye huwa bi kulli shay'in alim. Waaye lu zahiru dafa feeñ, waaye lu baatinu daa nëbb, ku baax ki mu ngi koy leeral sax. Waa léegi Yàlla nee na moom moo feeñ, yow nga ñëwaat nga ne Yàlla duñ ko gis. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na képp kuy xool mbir te gisoo sa Yàlla, nee na yow jàppal ne murtad moo la jàpp. Waaye it mu ne fa man kaana ku nekk yarjuhu di wóolu li xa a rabbi dajeeg boromam, nee na fal yaxmal na nga jëf xamalan jëf saalihan jëf ju baax, wala yusrik tabul bokkaale bii ci moom say am dara, ndax wala xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Kon danga koy delloo ca laaya ba muy wax ne fa man yaxmal misqaala saratin xayran yara, waaye wa man yaxmal misqaala saratin sarran yara. Nit ku nekk la nga jëf loolu lañ lay fay. Ku jëf lu em ni pepp suuf ci lu bon loolu lañ lay fay, muy mbaax loolu lañ lay fay. Kon su Yàlla defee ñu nekk ay tutànk dajeeg koo xamante ne day dimbale jamono, ki nga xamante ne def ne la hé kaay ma dimbale la talaaju ma la dërëm, dimbale la ba pare ni la waaye léegi jëfal ngir say njaboot, la ngay jëf nekkatul pour yow waaye pour say njaboot ak ay say sët ak sëtaat. Lépp luy xewal fekk si leen. Ndax tey de soo xoolee Tuubaa na mu mel, waaye nag la fay dox jamono yi Nekkatul gis Yàlla. Waaye nag alhamdulilah bi nga xamante ne sang ñaan bëgg na la fa Sëriñ Tuubaa doon doxal, mu dellu doxewaat comme noonu ba Yàlla atte mu samp fa ay cheikh. Mu nekk koo xamante ne
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.